Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5.
Tey jii nag la guddig 27 fan ci weeru koor gi. Ku ca julli 12 rakaa, rakaa bu nekk nga jàng Fatiha benn yoon, jàng inna anzalnaahu fi laylatul xadr 10 yoon, Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul xadr 10 yoon, des na ko defal tuyaaba ju toll ne limu bisi àdduna yépp. Te it bu dekkee des na ko boole ci njabootug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli gaa ngi noonu di 12 rakaa, rakaa bu nekk Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul xadr 10 yoon.
Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.